Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbaye Prodac ak Ousmane Rapport, seen coow li wunneeti na. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne ginnaaw ba leen tribunal correctionnel bu Ndakaaru atte woon 30 fan ci weeru mars, joxoon dëgg gi Mame Mbaye Niang, daanoon Ousmane Sonko 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang. Procureur de la République Abdou Karim Diop defoon appel, cour d'appel atte waatoon ko, yokk daan yi def ko 6 mois avec sursis ak 200 millions dommages et intérêts ngir Mame Mbaye Niang. Coow li mujj teere ji ci Cour suprême. L'Observateur ne nañu Cour suprême dina ko càmbar alxames 4 fan ci weeru janvier. Bés boobee di alxames 4 fan ci weeru janvier 2024, L'Observateur ne nañu lu bari ci lay leere ci éligibilité bu Ousmane Sonko. Les Échos nañu layoo boobee war a amaat ca Cour suprême mooy procès bi gën a dangereux ci Ousmane Sonko, ndax bu demee Cour suprême dëggal condamnation bi cour d'appel defoon, bu boobaa sikki sàkk du ci amati. Ousmane Sonko dafay faxasu ci élection présidentielle yi ndax dafay ñàkk ak éligibilité am. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, seen mbir mi Cour suprême war a càmbar 4 fan ci weeru janvier, la séné kay combat suprême la ko tudde. Sud Quotidien bi ne Ousmane Sonko mi ngi daanaka ci coow yëpp, ne bu weesoo coowal Prodac li mu war a lijjantiwaat ak Mame Mbaye Niang ca Cour suprême 4 fan ci weeru janvier, xeex bi muy xeexit ngir ñu dugalaat ko ci liste électorale yi, xeex ba xaajugut a sotti. Soleil national nañu mandataire am beek avocat beek huissier yi ko demaloon démb ca Caisse dépôt et consignation, ba ñu demee dugguñu. Ñu jóge fa gont dem ci ministère intérieur, foofeet ba ñu yeggee dugguñu. Vox Populi nañu moom kay wër nañu ba sonn, fu ñu dem rek ñu ne leen du fi. Dem nañu ca CDC, ñu tëye leen ci buntu ba. Ñu jóge fa dem ci ministère de l'intérieur, ba ñu demee ci buntu ba fa nañ leen tëye. Te li ko jiitu, bërki démb demoon nañu ca DAF ak ca direction générale des élections, waaye foofeet ci buntu ba fa la ñu yem. Ak bokkam ci élection présidentielle yi 2024 yi, moom Ousmane Sonko, Walf Quotidien nee nañu yaakaaram mi ngi wekkee léegi ci juróom-ñaari sages ca Conseil constitutionnel, ndax avocat ñoo jël décision saisir Cour suprême ngir mu wax ci. Ñu wax ci gëstu bi L'Observateur xëy def ci jigéen yu mas a dund violence sexuelle ci réew mi. Mi ngi ñuy wax ne ñu bari ci jigéen ñooñee, yëf yi da leen a bàyyil ay léget, maanaam ay cicatrices yu dul far mukk. Am na ci ñoom sax ñoo xam ne nee nañu ci L'Observateur fa la ñu doxee bañ góor. Ci ñooñee kenn ci def nay témoignage ci biir yéenekaay bi bay wax ne dee ci célibataire moo ko gënal di sëy ak góor. Xale bu góor bi ñu enlevé woon sur soi mi ngi ñuy nettali histoire ba. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Benn xale la bu tudd Mohamed Abdallah, ñu naan ko Junior, 3 at la am. Keroog samedi ci la ko seen nas ndaw enlevé woon, jël yóbbu. Ci àllarba ja ca la ñu ko jàpp. Ab dëkkandoom, yéenekaay bi nee nañu moo ko feeñal. Kër yërmande di pouponnière bu Ndella Madior Diouf bi, Public yéenekaay ci la xëy. Scandale ba ñu fa yox mu di ay xale yu fa nekk sonn ndax ñàkk toppatoo moo waral journal bi di laaj services sociaux yi ci réew mi ak waa ministère de la famille lan la ñuy xaar ngir jóg sol seenu dàll dem lijjanti ji loolee ñuy wax ne moo xew ci pouponnière Ndella Madior Diouf bi. Pouponnière boobee, Point Actu moom it mi ngi laaj ci xët mu njëkk ndax paradis la wala enfer ci xale ya fa nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Libération mooy gérant station service ba ñu faatoon ca Touba. Ñaari pompiste de garde yañ ko jàppoon ba garde woon leen à vue, Libération nee nañu mujj nañu leen defeere ndax enquête ba dafa feeñal ne seen loxo génnul ci li faat waaj. Ndaw si di Fatou Kiné Cissé, directrice générale bu Taxaar Project, Libération nee nañu moom it teg nañu ko loxo ba ma nga ñu garde à vue depuis talaata ci ngoon. Wax ju mu waxoon ci mbiri contrat d'armement yi, yéenekaay bi nee nañu moo tax procureur bi santaane woon ñu dem jëli ko.
Sticker Rapido